Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala mustafana wa muntaqana wa munqidi l umma Muhammad ibni Abdillah, sallallahu ala ruhihi fi l arwahi wa ala jasadihi fi l ajsadi wa ala qalbihi fi l qulubi wa ala rawdatihi fi riyad. Allahuma salli ala Muhammadin bi adadi anfasi almakhluqat. Allahuma salli ala Muhammadin bi adadi ashari almawjudat. Allahuma salli ala Muhammadin bi adadi xurufi llawi wa daawat. Allahuma salli ala Muhammadin bi adadi albidayati wannihayati min almaadumi walmawjudi ila abadi alabadi, wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi ajmain. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma innana nushiduka wa nushidu malaikataka annana nusalli wa nusallim ala nuri almuminin Muhammad ibni Abdillah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Salaamun yasurruna wa yanfauna fi dunya wal barzaqi wal axirati bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tafsiru abada bu Cheikh Abdul Ahad radiallahu taala anhu. Abadan, dunya daal gi, baagi di barzaq, li ci des di foofe. Kon dunya, barzaq ak alaxira. Alaaji Muhammadul Mahmoud Ñang moo ma ko waxe noonu. Kon abadan gi foo ko gis rek xamal ni dajale na salaamun xuna wa xinaak suma foofee. Dama doon bañ nag sama laa ilaaha illallaah gi tuuru. Saf na, mais mënoon na gën a saf, mooy kafe. Waaw, sama laa ilaaha illallaah gi jot naa cee mosub guux, waaye danaa ci mosaat. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yëpp. Damay sos sax, damay sof sama nuyoo ci nuyoo sama xarit bi, sama sëriñ bi. Man as donga rek la. Daanaka nuyoo bi mu nuyoo ci lay sos di wax ni Mafatihul Bichri gi damay yëg moo daayiratu Ansaari Diinil Islaami bi Yanqub Badiane nekk rais bi. Tama yaakaar waroon ngeen a def lu mel ni jumelage sax, ndax ñoom it université d'été bi ñuy taxawoo, yaakaar naa sëñ bi xam na ci, am na solo lool. Moom ak bii daal xam naa ne seen taxawaay moom ci yoonu murit am na solo. Waxuma ni nag xawma yëpp. Ak beneen boobu ma daan taxawee ca université bu Dakar, te bu ma juumul Mouhamad Mbacke tañ ko naan Maawul Xayaa, boobee itam yaakaar naa ne ñi ngi ci liggéey. Xanaa kay di wax ni li sëñ bi wax, lim ñu fi jot a mosal, dafa mel ni moom mi ngi woon dëgg ci milieu terrain bi, moom milieu bi. Man nag défense bi laa féete, man défense. Waaye dafa mel ni bi ngeen ma yëgalee thème bi ci 19 fan ci mois de mars, da ngeen mi ne dañ laa bëgg nga jouer milieu défensif, nga jóge tuuti ci numéro 5 bi, ñëw tuuti ci milieu bi. Dégg naa nag ñu ni Antoine Bell, waxuma football de sëñ bi, ni biñ xoolee Makelele, man nag Makelele xawma ko sax, waaye ci Makelele daal lañ xamee ni importance su milieu défensif. Man nag léeg-léeg damay léeg-léeg sax nag bu ñuy dóori corner ci islam, ma bëgg a dem fekke ji corner ya wala bal arrêté ya, ndax xaw na ma amub taay pour participer foofu. Loolu ci laa bëgg a faatu. Sëñ Mbàkke moom, bu ma ko nuyoo rek nuyu naa daayira bépp. Li sëñ Ahmad Rifaa yi mi nga wax nag day ko jàmbaare lool. Tey ci suba rek wax nañ bis dafay wax ak man mu dagg, mu waxaat ak man mu dagg. Maa nga woon Sacré-Cœur 2 ba 1 heure du matin daanaka jot. Moom nag la mu ma waxoon laay rappeler fii: li duuf lépp du xaj, du xajandoo ci cin li, waaye xaj na ci de, da cee xajandoowul. Kon tey jii itam ñu it ma laal ci lañ koy tudde rek, mooy mi ngi mel ni nga yore sa pomme di ko lekk, benn xale bëgg ca, mu ne ma laal ci, da caa bëgg. Ma it tey thème bi ma laal ci laa koy tudde, ndax du ma mën a jeexal, ndax xawma woon ni sax duel lay doon, c'est-à-dire xawma woon ni man duo lay doon laa bëgg a wax sax, waxuma duel, xawma woon ni duo lay doon. Mais bi mu ko nekkee mbégte laa ci am, ndax dafa couvrir loo xamee ni comme du ma généraliste, daf ma permettre lool ma it bu ma ñëwee.
Ma mën a aborder xëy na la ma waajaloon, te comme ni mu ko waxee itam mu féete ca weneen wàll wa. Waaye mbirum média wax ci yombul. Ñu nag danañu indi ñoom li ñu wax ni mooy média, mais buñ ñëwaatee danañu wax li ñuy tudde média autrement, maanaam la nga xamee ni nag wala média ni muy doxe, te xamee ne danaa dem sax bay tudd protocole boo xamee ni protocole 12 la min protocolaati hukama sahyun, xam ni lañ cey wax lépp loo xamee ni li yuhiqal baatila wa yubtilal xaq lay doon. Te ñun comme ni mu expliqué sëñ bi, ñun information bi am njariñ mooy bi nga xamee ni teg nañ ko ci loxo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jot lee ñu ko nëm gën a du ci wàññi virgule, du ko ci yokk. Waaye tey li am moom ak manipulation yi ci dugg, xëy na buñ ci ñëwee te ñu may ñu ko, danañu ci leeral lu baree baree bari. Ñi ngi ñaan nag ñi jële Louga ba ak si Ndar gratis, ñooñ ñi ngi leen di sant, te am na ci koo xamee ni min ahli Ndar. Waaye moom ngeen baal ma de, ndax lu mu néew néew danaa jël 5 minutes nag tàngalu. Moom Gassama saay saay na de, damay tudd tur man Gassama démb de nii, mais il faut ñu xam comme li mu wax ci information juñu naa ko sëñ, mais il faut ñu xam waa jëmm ji sant Cissé, ñun xamuñu ko sax, buñ ko gisoon duñ ko xam, mais il faut ñu xam lu tax ñu jële ko extradé ko yóbbu ko Arabie Saoudite, ndax ñoom dañ ni lekk na 2 milliards yi nit. Mais man loolu du sama débat. Mais ki nga ni ñoom dañuy appliquer charia, nga saaga charia te ngay Gassama nekkal fi li ñuy tudde xawma Amnesty International, ñun reconnaître ñu ko. Nga wax ni itam les Saoudiens dañoo cruel, mais bërki démb ci Oklahoma, mais am na journaliste yu ko fekkee, nee nañu jëmm ji bi ñu koy rey, méthode bi ñu ko reyee 40 minutes d'agonie, ay mettit muy doog a faatu. Mais pourquoi moom Gassama n'avait pas pris parole pour moom it mu wax ni américains yi ay sauvage lañ wala dañoo cruel? Boobu média ci lay tontoo. Waaye itam am na keneen jëmm joo xamee ni damay tënk rek, moom it ab sénégalais la bu saay-saay lool, dafa def lu ma naqari ba keroog ci guddi gi laa yónnee SMS sëñ Amad Rifan yi wax ko, gannaaw ga suba ga ma woo ko, muy kooku ñuy tudde Yuuxu Nduur. Ndax di daaneel sa po jigéen ak góor darante ca Bercy ba nga koy daaneel, nga jël ay góor ak jigéen solo leen yére Baye Fall di fa tudd Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, loolu ak caay-caay gu wér a wér. Il faut ñu dénoncer ko ak vigueur, te wareef naa wax ak moom itam. Waaye xëy na su ma ñëwee ci li ma yaakaar ni moo war a solutionner problème bi, xëy na danañ ñëw. Waaye ab saay-saay la, loolu laa bind, wax naa ko Aminta Mbay bu Lam Fall ni ko kii ab bandi la. Man léeg-léeg damay dëxin ba ci mu jàgg ma bëggëj, ba ci mu jàgg ma togg laax, tax man lépp lay jaxase. Waaw, xalif bi introduire une liste boo xamee ni parité, mais ñun dañoo reconnaître parité. Moo la woon la politique gu la compartimentalisation bi ñu bëgg a dugal Touba pour di dugal xawma lu ñu naan ay xawma acte 3 xawma acte 6. Mais l'essentiel mooy ñun mënuñoo reconnaître al rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ba noppi reconnaître leneen. Te am nañu ci tontu milliards wala millions yu bari yu ñuy perte par weer wala par at ci buñ doon jaay sàngara ca Touba wala buñ fa doon jaay leneen wala buñ fa doon jaay leneen, ndax maa ngi tontu média. Mais loolu pourquoi waxuñu ni xalif bi mais bàyyi ñu jaay fi sàngara, ñemewuñ ko de. Kenn ci ñoom ñu leen tuddee politicien ñemewu ko. Waxuma see bi chien laa ko mujj def, amu ci. Waxuma homme politique nag, homme politique moom day taxaw pour bâtir réewam mais pas di ko toj. Compartimentalisation boobu nag damaa yaakaar moom lañ bëgg a dugal Touba te deefu ko nangu. Loolu du nekkaguma ci waxtaan wi, dafa am lu ma bëggoon a feeñal tuuti bu ma ko jot gi mayee. Waa mbokk yi, xam nga jamono ju nekk ak la xew.
Jamono ji li xew te ku ci adhéré wul ñu sanctionné la. Te itam média bi mi ngi ciy jouer rôle bu rëy, mooy li ñu tudde mbirum homosexualité, mais du temu tey. Ouganda, dégg ngeen li ñu wax, nee nañu am na benn Français boo xamee ne dani loi bi est moralement mauvaise. Ma ni ko ah déedéet, ñun contraire bi lañ gëm ñun. Moo tax yaamuruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar, ñoom contraire bi la ñuy appliquer. Loi bu toll ni ku fi xam ni góor jigéen nga, mën nañ laa tëj à vie, nga ni loi boobu moralement mauvaise. Déedéet, loolu ab français moo ko wax. Te kat ca sama gëstu boo xamee ni Amérique laa ko defee woon, naar yi ci monde musulman 100 bu nekk 15 lañu ci, 15%. Ba ci nit yu weex ñii te ñenn ñi xaw a doy waar lool, 100 bu nekk 10 lañ ci. Waaye nag boo doon xool richesse monde bi, pays industrialisé yi ñoo yore 80% bi. Armes yi ñuy jaay itam ñu koy xeexe ci Centrafrique ak feneen ak feneen, 90% ñoo ko yor. Budget bu éducation bu Afrique bi yépp nee nañu annuellement 16 milliards de dollars. Te am na koo xamee ni ci Afghanistan ma ngi fay dépenser 10 milliards de dollars par weer. Xam ni 120 milliards kon par an moom lay dépenser. Te loolu xam ni waroon na mën a lijjanti problème mu àdduna yépp. Li ma bëggoon a junji foofu rek mooy pour ñu war a xool ni monde bi ak mutation yi am na solo lool ñu waxtaane wàllu média ak lii média lu mu ciy joué. Ndax bu ñu reyee benn jigéen ak benn ndaw, ñu daan ni islamiste yi wala nangam wala tudd tur yu bon. Ñu rey ay junniy junni ci jullit yi ca Irak wala ci Afghanistan wala ca Pakistan gi nga xam ne 2008 ba 2012 2000 nee nañu drone américain yi rey nañ ko fa, 2000, 2000 personnes. Mais nag Yàlla indil nañ solution, 20 personnes ñooy suicidé wu ci vétérans yi demoon Irak ak diggante Afghanistan par jour. Xam ni donc nee na ñaari weer yi passé rek 2000 ci vétérans yi xaru nañu ci Amérique, 2000. Loolu Yàlla moo ñu ko lijjantile noonu, ndax ay problèmes yu ñu am léeg-léeg ñoonu la ñuy tuddee serial killer, dañuy rey ñetti nit ba ñeent ba noppi rey seen bopp wala ñu rey seen jabar ak seeni doom. Loolu xew na fi mu ne ci Amérique. Kon 600 personnes boo ko multiplier par 12 dalay jox daanaka 7000 yu topp par an luy faatu, te dañuy rey seen bopp. Léeg-léeg ñu reyaale nit nag rey doog a faatu. Loolu dafa mel ni ak pay la goo xamee ni ma ngay dem ca ñoom ci ñaawteef yi nga xamee ni def nañ ko ci yenn ci réewi jullit yi. Kon wàllu média dafa mel ni bu ñu tënkee danañu waxtaane média ci boppam, moo bi média mooy lan rek, mais loolu duñ fa toog lu yàgg, ndax dañoo bëgg a ñëw ci aspect bi nga xamee ni moom lay tudde la version conspiratrice bu média. Ndax version officielle bi dafa mel ni ñi ci ëpp ci journalistes yi moom la ñuy répété. Maison Blanche wax nañu nangam, nax nañu barab tem wax nañu, li ci ëpp ci journalistes yi loolu la ñuy répété. Te loola li ci ëpp du ñu wax dëgg ga. Ndax naa ci indi benn exemple bu gàtt, mooy arme de destruction massive yiñ ji ñoon Saddam Hussein, finalement ñoom ñoo weddi yaat ni amu ko. Bu ko defee am na juróom benn yoo xamee ni nag gàllankoor na réew mi lool, ndax ci moment bi may wax ak yow ku wëttuwul mbëllëxe na door paa ma ngay xew ci benn télé, mbëllëxe na door paa. Mais Mafatihul Bichri daayira bi laa wax na door paa, moom dafa waroon a am fii. Kon bu doon télé bi respecté na les 95% ci julliti Sénégal yi, kon Mafatihul Bichri wala Ndar wala UGB ne dort pas baax na, wala n'a jamais dormi. Ba loolu la sëñ Amar Rifaa yi tey daf ma wax ni ma xëy na information am nañ ko jullit yi, mais du ñu communiquer. Mu ne ma sama xutba bi ma mujj a wax ci acte 3 bi ci laa ko doon def. Mais dëgg la, communication bi des na, ndax ñun sëñ Fallou dañuy démb wi na suba suba Yàlla la, lépp nañ ko yemale ci tey. Te yow tey moom bëccëg ak guddi la, waaye lu mu doon Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna la ala kulli shay'in qadir wa anna la qad ahata bi kulli shay'in ilma. Muy lan? Muy talabul ilmi ma al ibada. Liggéey nag dugal ko ci biir, muy mouridisme gu wér. Média tey jii bu ma la ne woon média entité la, lu mat la. Mais boo ne woon léegi rajo boobu ñu naan France Inter, support la, vecteur de communication la. Maa ngi ñëw ndànk jëm si ci thème bi. Kon bu ñëwee ci média, xool la ci benn waay waxoon, dañu woon juróom benn mbir yàq nañ ko, ñana ko yàq. Kon ñi def yenn manipulation yi ñee ko yàq. Ñu ni ko ban boo ci bokk na ci, ndax mu ni information yi itam média yi yàq nañu information, ndax dañoo indi liñ ni léeg-léeg defalu fen ak dëgg. Loolu ab jullit mënu koo wax. Yaakaar naa ci présentation bi sëñ bi dégg nañ ko ci, ab jullit mënta jëlu fen ni dëgg la. Te ñoom wax nañu quelque part ci protocole 12 des protocoles de Sion, wax nañ ni su la neexee fen wi nga def ko dëgg. Ak itam joxal nit ñi bañ àgg ci li ñu tuddee liberté wala li ñu tuddee progrès libéral, mooy daanaka wax sa xalaat yi. Waaye nooy waxee ni ba ci démocratie, mais loolu taxul ma jóg. Mais naka ngay waxee ni diw yaay sama sëriñ, yaakaar naa la àdduna ak alaaxira, ci démocratie rek li nga xam ne nit a ko lijjanti, xëy na moo tane ci li nit mën a lijjantee àddunam bi mu fi wàccee li Yàlla wax. Mais nga ni diw yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira, ñu ne vote ñëw na, ñu ne sa sëriñ boobu nga yaakaar àdduna ak alaaxira ni yaa koy may xalaatal, nga ne ko yow wenn xob nga am droit sànni ko moom. Xanaa kay bu sànnee wenn xob, sa sëriñ bi war a sànni 100 xob ci waxin rek. Mais yooyu yëpp comme sëñ bi leeral na ko que ni li ñuy tuddee liberté ak ñoom ni ñu koy expliquer ak ni ñu ko gëmee bokk. Kon dafa mel ni juróom-benn yi su ma ko waxee daal di mën a dugg ci thème bi, mooy juróom-benn bee la. Benn bi bu ma gàggee ngeen gàgganti ma, mooy bool bi. Sénégalais yi foofu lañ toll, jeunesse bi daanaka foofu lañ leen toll. Bool bi mooy dank rek, ndékki, añ, reer ak ci diggante bi luñ jot ni ko fuuf. Bu bool bi jàllee, bëre bëre ci la, muy beneen bee. Bu loolu jàllee, baali. Boo demee Dakar, baalukaay yaa ngi fees dell. Baali baali nag day ànd ak bière, moom it beneen bee la, bière. Barab yooyu dañ fay jaay bière, ñu koy naan, ñenn ñi ba ni tat, ñenn ñi naan sachet yooyu ma fi ma soon a présenté ay année ci gannaaw. Yaakaar naa wax naa juróom wala ñeent. Ba cay tegu nag mooy li ponkal moom yi ma tuddoon turam léegi waxoon ca CICES itam. Te CICES ñun le 21 danañu fa def yawmun quraaniyun, daaray Kokki ji ma jànge alquran ba 1974 ñu ni mokkal naa ko fa. Ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp, journée coranique CICES. Booba du nekk lëmbal, booba bis du nekk lëmbal. Bu bière bi jàllee nag, bége. Léegi ñoom dañ ci yokk bége rebége cam ñàkk fayda bége. Kon bool bi, bëre, baali, bière, après bége moo cay tegu. Léegi jigéen ñu bari dañoo am seeni appartement sax di fa yóbbu seen waay buñ noppee ca baali ba ak bière. Jigéen ñi naan sàngara bu baax la ñuy def léegi ak tux cigarette ci Sénégal. Am na ñu ma wax ni ma est-ce que duñ ci yokk bàkku? Ma ni man ba ma tuddee bëre rek tudd naa bàkku, waaye benn bi des, ndax des na juróom-benneel bi, su ma ko fàttalikoo rek indi ko, waaye du ma dugal mukk bàkku pour muy place am. Waaye am na boo xamee ni su ma ko fàttalikoo dugal, ndax binduma ko, damay bind rek ni nangam ca laa bëgg a wax, may wax ca loola. Waa léegi réew mu bëgg a développé moo tax ku nekk danañu ko sikk, danañu sikk sëriñ si, danañu sikk président de la république yi, danañu sikk ñëpp. Ndax réew moo xamee ni fo fo rek, kaay fecc, kaay fecc, luy kaay fecc. Na ngeen dem ci satanisme dans l'industrie de la musique. Am na document bu am solo boo xamee ni ñu ngi koy tuddee vidéo choc. Dana am solo lool pour gëstukat yi. Kon mbokk yi, Média ci boppam day désigner ci tënk bépp tout moyen de communication rek wala de diffusion, dañ koy tudde média. Média nag dafa jóge ci mot latin bu ñu naan medium, ñu tudde ko milieu intermédiaire. Milieu la, intermédiaire la. Mi ngi jóge, maanaam mot français bi mi ngi jóge ci issu et tissu du mot français anglais bi ñu naan mass media, xam ni mbooloo lay waxal. Kon waaye fi mu ne bu ñu duggoon ci presse ci tënk, dafa am boo xamee ni man nga cee développer li nga bëgg a defar, développer de façon unilatérale, mooy benn, dafa mel ni benn côté lay doon. Léegi bu ma tuddoon benn rek pour gaawal, mooy Le Monde boo ko tuddoon wala Figaro, journaux yooyu nekk France, boobu moom moo gën a adapté wu pour nga jàllale sa message d'une façon unilatérale. Mais tey bu ñu tuddoon les réseaux sociaux tels que Facebook wala Twitter, yooyu nag ñoom ñoo gën a pertinent pour nga jàllale sa message ci d'une façon multilatérale. Kon loolu ab tënk la rek pour wax ko. Mais juriste français yi ñoom biñ dajee xool, dañuy di daal bi ñuy taxawal, dañoo gis ni mën nañoo distinguer ay média bu ñu tuddee simple ak média boo xam dañ koy tuddee autonome. Média simple nag moom la ñuy tuddee, moom lañ naan média simple mooy dont la consultation par le destinataire est directe. Mën nañ cee tudd journal, revue, waxuma revue de presse bu Sénégal nag, mën nañ tudd livre, mën nañ tudd affiche. Mais buñ ci doon tuddee média yi nga xamee ni autonome la nag, yooyu bari nañ lool. Mooy consultation bi nga xamee ni moom implique la détention d'un équipement par le destinataire, mooy lu mel ni magnétoscope wala lecteur CD wala micro ordinateur wala lu mel ni téléphone mobile. Fi mu ne fi may waxee ak yéen, am na koo xamee ni peut-être mi ngi may jël ak ci téléphone mobile am. Donc yooyu la ñuy tuddee les médias autonomes. Bi ma jëkk a tudd nag muy média simple yi, mën nañ cee tudd journal, revue, affiche ak yu mel noonu yëpp. Am na itam média boo xamee ni moom dafa yaatu, mooy de télédiffusion. Yooyu mooy yiy aw ci câble yi, satellite yi ak yeneen. Il faut ndax temps bi, ndax da fa ma bëgg a dem du fii, moo tax ma fi yëngu rek. Am na naan itam communication boo xamee ni média la, am communication boo xamee ni hors média la. Communication média mën nañ cee tudd lu mel ni presse, tudd ci rajo, tudd ci la télé, tudd ci itam nag web bi, mooy li ñuy tuddee TIC, maanaam nouvelle technologie de l'information et de la communication bu ma juumul. Mais bu dee communication hors média la moom, mën nañ cee tudd support publicitaire yëpp wala yi nga xamee ne action de relation publique la. Mën nañ tuddee marketing, mën nañ ci tudd publicité bi nga xamee ne day nekk sur lieu de vente, ñu koy tuddee PLV, wala sponsoring bi nga xamee moom ngeen di gis ci làmb yeeg yooyu. Mais li ëpp solo pour ñu war koo xam ci domaine bii ñuy wax mooy les principaux médias, mën nañ ni quatre rek la. Am na la presse écrite bi nga xamee ni journalisme bi day jëfandikoo li ñuy tuddee écriture rajo, mais am na itam télé bi nga xamee ni moom montage de vidéo commenté moom la ñuy jëfandikoo. Montage de vidéo commenté moom la journaliste yi jëfandikoo. Mën nañ cee tudd également li ñuy tuddee affiche wala affichage. Boobu nag moom technique yi ñuy jëfandikoo mooy technique d'écriture publicitaire. Am na bi nga xamee ni moo koy ñetteel, moom mooy lu mel ni rajo, télé, affichage ak presse écrite. Presse écrite itam moom li ñuy jëfandikoo mooy les techniques d'écriture journalistique. Donc yi buñ ko jàllee, dafa mel ni buñ jàllee yi dañuy indi rapidement média yi nga xamee ni moom la ñuy tuddee tactique, yi nga xamee ni moom tey même Mafatihul Bichri bi mënoon na koo am, mooy bind ay t-shirt bind ci seen tur, wala sac à pain yooyu, wala lu mel ni boîte à pizza. Yooyu la ñuy tuddee les médias tactiques. Quatrième pouvoir, lu tax ñu tuddee ko ko? Parce que dañ ni bu jàllee yeneen yi nga xamee ni mooy pouvoir yi ñuy tuddee constitutionnel, dañuy xool ni média moom moo ñëw nekk quatrième position pour ni mu mën a fomenter wala ni mu mën a defaree, ni mu mën a liggéey ci opinion doomu aadama yi. Mais man bu may dem ba ci cëppaaja, damay yaakaar ni média kuutul finalement.
Moom moo jël premier pouvoir, ndax danaa la wax lu tax bi ci manipulation yi duggee. Boobu nag fi la sëñ bi fi mu waxee déontologie. Gis nga charte bu Munich ak référence européenne bi nga xamee ni journalistes yi ñoo daje, ñu tudde ko référence boo xamee ni bu am solo la. Danañu ci wax li nga xamee ni moom la leen déontologie may, ndax déontologie ñu bari dañoo yaakaar mbirum journaliste rek la, mais ñun marabu yi sax wala ñu naan sëriñ si war nañoo am déontologie. Ndax déontologie boo demoon ci Petit Robert danaan la déontologie du médecin, kon war na am déontologie du journaliste, war a am déontologie. Déontologie moo bi dafa mel ni mu ngi séddali ko déon, ontos ak logie, muy théorie des devoirs en morale. Théorie des devoirs en morale bu ko defee léegi mooy ay règles la ak ay dispositions yoo xamee ni professionnel xam ni journaliste bi waru koo génn. Kon dafa mel ni tey jii bu doon dañ naan nangam ngay mel pour nekkub sëriñ, ñu naan nangam ak nangam warulub sëriñ, ñu daan ni kon loolu mooy déontologie du marabout wala du sëriñ. Naka noonu médecin bi ñu wax ko, naka noonu ci beneen corps. Loolu man maa ko ci dugalaale ci biir wax ji. Am na nag en cas où respecté wuñu li ñuy tudde, dañoo bëgg léegi liñ soxla rek mooy l'indépendance des rédactions. Léegi journalistes yi buñ constaté que ni ligne éditoriale bi respecté wul la charte de Munich, léegi bi nga xamee ni journalistes yi ñoo daje ba d'accord ci, bu boobaa nag nit ki mën na dem kaas ko ci li ñuy tuddee clause de conscience. Loola nag nee nañu lu jafee am la, ndax loi ba dafa précisul. Kon bi ma tënkee foofu ci wàllu média, dafa am nag jëmm joo xamee ni dafa bind livre boo xamee ni la télévision la koy tuddee. Turam mi ngi doon Pierre Bourdieu. Pierre Bourdieu dañi li ñu constaté fi mu ne ci critique bu mu def, média yi li ci ëpp mooy dañuy traiter les mêmes faits ci au même moment, maanaam les mêmes faits moom la ñuy. Bërki démb am na rajo boo xamee ni wala télé, mais ca rajo ba lañ ko doon jàllale. Am na événement bu xewoon Sénégal, mais benn journaliste vedette taxawal thème, invité ci nit, mais la muy waxtaane kii ñëwaat gannaawam itam même thème bi lay waxtaane. Te léeg-léeg itam booy xool télé Sénégal yi, te dinaa ci ñëw ndax amal na ma importance, ndax war nañoo amal importance, da ngay gis que ni léeg-léeg dafa mel ni les mêmes questions boo dee xooloon benn ci yi ci ëpp ci média yi, boo xoolee le journaliste ba posé ci question, boo demoon ci beneen programme itam lu mel noonu nga fay fekk. Loola nag damaa yaakaar ni ci li ma gis, ndax man léeg-léeg damay déglu rajo yeneen yu nekk extérieur, mais ma jëlee fa information yu am solo, déglu bu Sénégal bi mel ni du ma dégg dara ci loolu. Te nag nañ xam ni sëñ bi wax na ko, mais bi ñu xoolee juróom ñetti agence yi nga xamee ni moom la ñu xam ni dañ naan kuy am ay information ñoom ñooy jox abonné yi. Benn bi mooy Reuters, bi ci des mooy Associated Press, bi ci des mooy AFP. Ñett yi dafa mel ni keneen ku dul moom rek da ngay bokk ci agence de consommation yi, parce que ñoo lay jox, ñooy jox abonné yi ak seen cahier de charge nañ ko bëggee wala nañ ko bañee. Donc kon bari na loo xamee ni léeg-léeg buñ bëggul nga xam ko, te foofu rek nga mën a dépendre mooy sab source. Léeg-léeg buñ bëggul nga xam loola doo ko xam. Kon dafa mel ni itam jot na, te danaa ci ñëw bu ma waxee beneen version conspiratrice bi, que jullit yi ñoom it xool ban façon la ñu am, ndax mel na ni yaakaar naa iraniens yi ñoom am nañu seen satellite bopp ak yeneen ak yeneen, di xool information bu ñuy war a génnee ak bu ñu warta génnee. Nañ ñëw ci benn baat bala ñuy dugg ci loolu, revue de presse. Mais revue de presse mooy lan? Revue de presse bu Sénégal bii da laa wax, moo tax li ci nekk rajo France Internationale day dem ci Burkina Faso, te ñooñu dafa mel ni ñoo leen ëppoonum njàng, waaye mu dem Guinée wala feneen. Lu tax? Parce que revue de presse boo xam bala ngaa daaneel diw violé na doomam wala diw nangam na, parce que bii bi mooy commercial, ak revue de presse boo xamee ni kenn xamul la ngay wax. Loola itam bi ma ko xoolee ba xoolaat ko ba jàngat franc-maçonnerie ak média, dama ko faa fekk. Franc-maçonnerie ak média am na rapport bi, am na franc-maçonnerie ak média dafa am. Bari na ñoo xamee ni war nga xoolaat bu baax Sénégal di nemmiku seenu doxalin.
Ak itam yenn façon solde yi ñuy jox yambar yoo xamee ni soit muy ab animatrice, danaa ci ñëw. Wa minan naasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah bi ghayri ilm wa yattaxidu huzwa. Mais bari na yow waxin yoo animateur wala animatrice dafa war a ci islam de, bu doon am na itam war na wax lu am fulla te am fayda. Waaye wax joo xamee ni la ca ëpp dana reeloo nit, waaye ak caay-caay lay doon ak yeneen ko, loolu islam soxlawu ko. Mais loolu xëy na bu ma ñëwee ci étude critique bi ci lay wàccee. Mais dimension bi nga xamee ni moom laa bëggoon a leeral ci jamono jii ma toll ci vitesse supérieure mooy dañu tase ñoom boori 1700 nangam, ñu ne ñu bind les protocoles de Sion. Ñu jël benn protocole bu mel ni protocole 12, ñu ciy wax ni niñ bëggee média doxe ko. Mais boo fa demee, bokk na ci yeñu wax léeg-léeg nañu calmer doomu aadama yi wala ñu fexe ba ñuy baj-baji ci wàllu domaine politique, mooy yi ngay dégg léeg-léeg acharnement yi am ci sëriñ si wala ci ñi ñuy tudde homme politique yi, acharnement boobu di am ci wàllu woowu. Wax nañ ni itam nañu imprimer de vraies ou de fausses nouvelles, mooy yoo xamee ni dëgg la wala yoo xamee ni ay fen la. Waxaat nañ itam nañuy indi ay événement exact wala contradictoire, mais loola nañ ko def ndax ñoo ko bëggee noona, parce que dafa am luñ ca jeexantal yuñ bëgg mu am ci ñoom. Léegi taxaw bi ñuy taxaw xool settantal ci wàllu média ni muy doxe, dañ ni pour nga contrôler doomu aadama yi ci wàllu xalaat ak doxalin, noo mën a def contrôler média? Ñu ni kon naka ngay def? Ñu ni brotherhood bi mooy li ñu tudde web bi, mooy élite mondiale boobu ñuy tudde communauté internationale wala ña ca adhéré. Ñu ne nañu fexe ba am baron yu presse bi, nañu leen tëyee ci sunu loxo. Nuñ koy defee? Nañu fexe ba ñu am benn passé boo xamee ne day nekk obscur, bu lëndëm. Bu ko defee xamee ni duñ sañ a wax mukk lu dul li ñu wax. Léegi am na benn bu ñuy demee, ñu ni waaw, loolu naka lay mën a doxe? Ñu ni comme banque bi moo yore xaalis te moo lay mën a aal xaalis yow pour nga ubbi lu mel ni rajo wala télé, banque boobu na am doole ci ñi nga xamee ni ëllëg ñoo naan bëgg nañu publicité, maanaam ab événement bu ñuy am wala leneen, mooy industrie yi rek. Banque yi, industrie yi nag ñoom ñooy am doole ci kaw baron yu presse yi. Baron yu presse yi ñooy am doole ci ñi yore éditorial yi. Ñi yore éditorial yi nag ñooy am doole ci journaliste simple yi. Bu ko defee loolu muy ñëwaat ci travail boobu ma la waxoon ni mooy la compartimentalisation. Xam ni journaliste bi ci suuf du xam que ni am na quatre structures yu nekk ci gannaawam yoo xamee ni ñoo ko coiffé, te la ñu bëgg rek mu jàll mooy jàll. Loolu itam lu doy waar la ci domaine boobu ñuy wax. Bu ko defee lan la jur? Ñu ni doomu aadama yi ñi ci ëpp dañoo arrogant, surtout journalistes yi. Ñu ni ñi ci des daanaka xamuñu dara, te léegi bëgg nañu toujours ñoom ñu ni ñoo xam lépp. Ñu ni kon ñooñu itam ñu neex a manipuler lañu. Ñu ni kon nañu wut ay gumba yoo xamee ni ñooy jiite gumba yi, ay gumba yu jiite gumba. Gumba yan ñoo jiitu? Mooy journaliste yi. Gumba yi ci tegu mooy kii lire journal bi wala kii xool télé bi wala kii xool leneen. Buñ xoolee ci anam bi nga xamee ni moom la média di doxee ci réewi jullit yu bari, Nabil Abdul Halim Mutawalli di ab égyptien bind na ci, nee na li gën a yàq réewi jullit yi, wala waxuma ci agression culturelle tey, nee na aflaam yi nga xamee ne musira lil unf wa lil jins moo yàq lu baree bari, mooy li nga xamee ni violence lay indi, wala li nga xamee ni bu ko jigéen wala góor xoolee rek kuutul day dem bëgg a ami lu def lu dul loo xamee ni islam daf ko koo tere. Mais léeg-léeg noonu lu indi nañ ko ci suñu réew yi tasaare ko. Nee na itam li ñu tuddee média mi ngi doxe anam bu doy waar, ndax li ci ëpp ci média bi, film yi nga xamee ni moom la indi ci réew yi jullit yi, buñ ko xoolee day yàq jullit yi. Waaye bu dee ca seen réew yi itam lañ fay wone ci islam, nee nañu lu ñaaw rek lay doon. Moo tax benn mu fakkir wala benn penseur américain dani man de wax dëgg Yàlla xam naa li ñuy wax ci jullit yi du dëgg. Ñu ne ko lo foo ko teg? Mu ni ndax dama liir téere yu bari ci islam, xool lu baree bari ci ay film wala lu mel noonu ñu wax ko ci, waaye ba ma xoolee daanaka waxuñu ci diine ji lu baax, ma xamee ni li ñuy wax du dëgg. Kon loola itam lu mat a bàyyi xel la bu baax. Beneen bi nga xamee ni moom il faut ñu dugg ci Te ci laay jëlee benn bu ma noppee rek ci mbartal mi laa nekk. Mooy lan? Waaw, bu dee islam dafa ñëw pour def nit ki mu nite, islam dafa ñëw comme ni sëñ bi waxee, fexe ñun ñuy xool lu xoolu di wax lu waxu. Boo demoon ci rek Fatul Manaan fi jaam Abdourahman Lo, da ngay fekk sëñ Touba mu lay wax am na loo xamee ni Alaaji Cheikh Ndiaye Ndindi bërki dem bi mu wax ci rajo RFM wax na ko. Waaye yow bus boo demoon ba bind dara nga xoolaat ko, yow jël sa jëmm ji teg foofa muy lu ñaaw, mais da nga ko war a xotti, ndax sëñ Touba danaan sa loxo bi wërta bind loo xamee ni kenn mënu koo tudd, ñaaw nañu tudd ko. Mais sa gët yi ci islam itam du lu la neex xool, islam du lu la neex déglu. Donc kon journaliste bi ñu waroon a am, te ci lay daaneele, te loolu jullit yi war nañ cee yëngu, ndax man damay wax toujours bi ñuy inauguré complexe boobu nga xamee ni moo nekk ci kër sëñ Touba gi ci wetu garage u Dakar, dafa am ku yër ci ku ma wax ci sama nopp bi ni ma Fallou de buñ mënoon a fexe ba am structure boo xamee ni ab rajo la wala télé boo xamee ni mi ngi ci monde bi yëpp, ba murid yi nga xamee ni yëpp am nañ xam-xam ba di ca waxee, dana am njariñ lool. Ma yaakaar ni fi jamono toll, te loolu laa waxoon keroog ba ma gisee loolu ma gis ba tudd ko, moo wax sëñ Ahmad Rifan yi ci ab SMS, ma ni ko jot na, yaakaar naa nag Touba am rajo bu ñu tuddee rajo Huda laa bindoon sax man, wala rajo Nuur, boo xamee ni dana man à partir de Touba monde bi yëpp fu nit ci nekk ci diaspora bi ci ay murit di ko mën a déglu, bu dee télé ñu koy mën a seetaan. Loola de xëy na ci la ñuy mën a résoudre suñ problème yi, ndax am na ñeneen ñoo xamee ni te ña nga bokk ci monde boobu nga xamee ni seen financement dafa nekk lu occulte, lu doy waar, ñuy financer ay doomu aadama ci li ma gëm ci réew mi, ñuy yàq lu baree baree bare ci sunu ndaw ñi, te loola yaakaar naa wërul mukk ñu koy continuer di ko seetaan. Kon laaj nañu jëlaat benn matuwaay, te itam nag jamono ju ñu xamee ni am na luñ ci bëgg a rax lu ci bokkul, ñu gaaw dénoncer loolu. Loola moo waral lu mel ni sëñ Amar Rifan yi bërki démb mu defub xutbaam ci acte 3 bi, wala muy waxtaan ci wàllu parité bi ñu bëggoon mu am ci liste bu Touba bi. Noona itam ñun ñiy toog ñëpp noonu la ñu war a jëlee engagement bu toll noonu, te xam ni mënuñoo fay sëñ Touba mukk, mais ñu jël engagement bu toll noonu ba lépp loo xamee ni dañ koo war a dénoncer ñu dénoncer ko, lépp loo xamee ni war nañ koo critiquer ñu critiquer ko, waaye suñ koy def itam comme ni ko sëñ bi waxee, ñu jëfandikoo teggin yi nga xamee ni moom lañ ñu jàngal ci doctrine bi nga xamee ni mooy mouridisme. Pourquoi biñ ne mouridisme wala l'islam face à l'expansion des médias, man ma préféré ni ma gisee ni média moom moo nekk ca kaw, lu mel ni rajo boo tudd nag nekk benn support wala vecteur, noonu laa gisee itam ni mouridisme ak ni tijanisme amee wala leneen luy tudd, ñoom it ku ca nekk nekk ci biir toolu islam bi di ca yëngutu nam ca war a yëngutoo wala nam ko ca mane ci ndigalu subhaanahu wa taala, soit ñu aw message bi aw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw comme nam jëlee wirdul maquus, yonent bi naan ko Yàlla nee na, noonee itam la amee ndigal ci créer yoon wi nga xam ne mooy mouridisme. Kon moom it dafa aw fi mu aw, leeral li mu war a mën a leeral lépp, bu ko defee beneen yoon itam leeral la mu war a leeral, loole lépp nag bu dajalee moom mooy liggéeyu islam bi nga xamee ni mënta ñàkk mukk am ñu ko taxawee. Kon ñun ñii ndaw ñi surtout ñoom laay gën a ñaaxaat ci gën a yaatal seenub gëstu, mais gën a yaatal seenub gëstu ci domaine bu ci nekk, moo xam médecine la, moo xam journalisme la, moo xam leneen la, mais bu boobaa nag ñu doxal ko ca na ko déontologie waxe wala na ko éthique waxe. Loolu daal dafa mel ni buñ ko defee, te man kët yaakaar naa yëkkati woon kàddu sax du woon jaadu bi ma dégloo sëñ bi mu wax ba noppi, ndax coiffé woon na Yàlla sama thème. Lii nag dafa mel ni mooy li nga xamee ni moo doon ci sama barkeelu. Lu ci jub maa ngi koy sant subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu yokk leen, yokk Mafatihul Bichri ba mu génnee boroomi doctorat yoo xamee ni ñoom nag maanaam fatiha duñ ko wacc gannaaw mukk. Li ma jublu ci fatiha mooy alquranul karim rek, maanaam ñoom ci seen bopp danañu fonk inna diina inda laahil islam, respecté itam keneen koo xamee ni itam bokkul ak moom, xëy ni yoon wi mu ne aw wala fi mu ne dafay aw wala train bi mu ne da koy jël pour dem ci am ngërëmal suñ borom. Sëñ Touba nee na man mii bi may ñëw benn lu mel ni 4x4 laa dugg, mais am na koo xamee ni kootul bi muy ñëw ab 8x8 la dugg, am koo xamee ni xëy na dafa dox ñëw. Murit bi nag li am solo ñu ne dañuy dem Dakar, ki jël njaga njaayam bu ko xeebal.
Ki ni day dox dem Ndakaaru bu ko xeebal, kii jëlub sareet bu ko xeebal, ku ca nekk nañ ko ñaan Yàlla rek mu àgg te mooy am ridar Rahman. Kon ab murid noonu la war a mel. Ci université yi maa ngi ciy déggub yëngu, waaye nañ ci ànd akub dal, surtout bu université Cheikh Anta Diop. Ñëpp nañ leen tàllal loxo, ñëpp nañ ànd ak ñoom ca la ñu mën a ànd ak ñoom. Waaye nag bu sunu njàngale mi nga xamee ni moom lañ Cheikh Ahmad Bamba jàngal nag, nañuy ànd ak moom. Te képp koo xamee ni ko Cheikh Saliou Mbacke bu sëñ Xaadim Awa ba waxee, virusu islam daal moom la ñu war a ñàkk. Ñun virusu mouridisme buñ ko ñàkkoo, nañ fexe keneen kuñ ko mën a ñàkk tam nangu itam ñu ñàkk ko. Bu boobaa duñ mën a jóg mukk comme ñi ci fi may daaneele. Sëñ bi nga baal ma ko ndax sëñ Fallou xewle te foofu laay daaneele. Kon ñi ngi ci rajab, ñi ngi ci 10 fan jëm ci 11 fan, te lii dañ koo naroon a taxawal ci mois d'avril. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moo naroon a dollee barkeel bis bi, badala mu nekk ci jumaada thaniya mu indi ko ci rajab, def ko ci 10 fan jëm ci 11 fan. Seex Fàllu nag moo waxoon lii: li yaalam kullu man waqafa ala hadihi alhurufi min almuridina bi anni kaatibuha uusikum wa nafsi, génneewu ca boppam, bi taqwallah bi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi wa bil amali bi muqtadahuma wa huwa alislamu, wa kulluhu laysa illa niyatu alxayri wa fi'lu alxayri wa mulazamatu alxayri wa iqamatu salawati alxamsi fi awqatiha walkaffu amma la yaani qawlan wa fi'lan. Wa qad makkantuha bi yaday xaamiliha alcheikh Moussa Ka li yuballighaha lakum wa bi lisaani ma sa yaquluhu lakum. Kunu ibadallahi ixwana wala tafarraqu. Hada ma amartukum bih wa in tutiu tahtadu. Wasalaatu wasalaamu muhdiyan alsalata wasalaama ala xayri al anami wa alihi wa sahabati alkiram. Alhaaji Mouhamadul Fadal al Bakki at Tubawiyu, ki nga xamee ni moo ko raaja mooy alxaqir al Busoobi at Tubawi. Kon mbokk yi, xam naa nga jël ñaari kàddu rek mosal leen ci tuuti, ñu xamee ni murit bi daal wala jullit bi léppam mooy li ko Cheikh Mouhamadul Fadal wax: usikum bi idamati niyatil xayri wa qawlihi wa fi'lihi, te bañ faa jóg, mooy di yéene lu baax, di ko wax, di ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme waxoon naa ko ci départ bi, li duuf lépp xëjul, xëjandoowul ci cin li. Comme tey am nañ mbuusi imperméable yoo xamee ni leen li mën nañ ko def ci mbuus, bu supp jotee ñu supp ca, yenn yi bu dëxiñ jotee ñu togg ko ca, li ku amul frigo nga seel ko wékk ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaakaar naa liñ ci doon séntu lépp am nañ ko ci. Lii mu jukki nag di mbindum Sëriñ Fàllilu, ñu nekk ci weeru rajab di weeru Cheikh Mouhamadul Fadil, ndénkaan lu am solo loo xam ne ku gis ku ko tiim da nga xam ne waxi Sëriñ Fàllilu la. Yaakaar naa man am naa ko ci samay téere. Te ndénkaan li bi ko Sëriñ Fàllilu joxe Sëriñ Moussa Ka yi daf koo way ci wolof, da ko wolofal. Ci ngeen di dégg way yu am solo yooye muy way naan sëriñ bi doomam yi nañ leen jiital, ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku ko ginnaawal des ginnaaw far juutu.
Allahu akbar.
Am naa mbind mi ci ni ko Sëriñ Fàllilu binde, am naa wolofal gi ci ni ko Sëriñ Moussa Ka binde. Arab yi nag nga xam ne Sëriñ Fàllilu moo ko bind, ndénkaan lu am solo la, ndax mi ngi tàmbalee ci li ya'lam kullu man waqafa ala hadihi al-huruf min al muridina bi anni kaatibuha. Bépp murid bu dox ba gis ko na xam ne man Fadilu Mbàkke maa ko bind. Wax ji mooy usikum wa nafsi bi taqwallah, maa ngi leen di dénk di ci jiital sama bopp ragal Yàlla, bimtisaali awaamirihi wajtinaabi nawaahihi. Te ragal Yàlla mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tere. Wa bil amali bi muqtadahuma, ak jëfe la nga xam ne mënta ñàkk ci ku bëgg a jëfe ndigali Yàlla ak ku bëgg a bàyyi ay tereem, am na loolu mënta ñàkk ci yow, loolu nga jëfe ko. Wa huwa loolu nag nee na al islaam. Nit ki mënta jëfe ndigal ak di bàyyi tere te nekkul ci biir lislaam. Kon umma islaamiya bépp la Cheikh Muhammadul Fadilu di waxal. Nee na wa kulluhu léppam nag laysa illa bi niyatil xayri wa fi'lul xayri wa mulaasamatul xayri. Du lenn lu dul maanaam lislaam ak Jëfe ndigalul Yàlla ak bàyyi ay tereem, lépp bu ñu ko doon tënk mooy nga fexe ba sa xol nga di ci yéene lu baax, di ci yéene aw yiw, say cër nga di ci jëf aw yiw te sax ci. Loolu waajuram wa di Cheikhul Xadim tënkoon na ko ci yeneen bayit yoo xam ne dane in wi waqul wafal wala dim taslami rumil ula mukarraman takallumi. Boo dee yéene lu baax, di jëf lu baax te sax ca, wa iqamatu salawaati alxams fi awqaatiha, te fexe ba julli juróom nga di ko taxawee, te di ko taxawee nag ci waxtoom bu amul benn ngànt. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta, loolu suñu borom dige. Wal kaffu amma la yaani qawlan wa fi'lan, fexe it ba fegu ci lépp loo xam ne amalul njariñ ci wax ak ci jëf. Seeni wax ñoom da daan fees dell ak alxuraan ak xadis. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam foofu dafa wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetuk lislaam ci nit mooy lépp lu ko amul njariñ mu bàyyi ko. Cheikhul Xadim radiallahu anhu ca njàngale mu rëy ma wax nañ ne am na gan gu mas a ñëw ci moom, bokk ci nit ñu weex ñi, di bi mu nuyoo moom sëriñ bi amul jot ci jàmmante bu bari, waaye moom bi mu bëggee waxanteeg sëriñ bi ci ne kayfa xaaluka, sëriñ bi ne ko xaali tarku maa laa yaani, sama mbir daal mooy bàyyi lépp amul njariñ. Sëriñ Falilu daal di wax ne nag waxad makkantuha bi yaday xaamiliha asayx Muusa, mbind mi maa ko teg ci loxol sëriñ Muusa Ka mi li yuballighaha lakum, ngir mu jottali leen ko, waaye wa bi lisaanihi, mu jottali leen ko ci làmmiñam. Yaakaar naa waye ma nga tàmbale ca mbooleem murid yi nekk fii ak yafangaay ba ko sëriñ Muusa Ka di way foofu la ko tàmbalee. Maa sa yaqulukum maa sa yaquluhu lakum, nee na lii mu leen di wax man maa ko jox, bëgg mu jottali leen ko ci làmmiñu wolof ngir ngeen mën koo dégg, ndax lii ay arab la yoo xam ne baraana ko koy gis di ko jàng mën naa jàpp ne sax lu ñuy durus la, waaye du xam maanaam dëgg-dëgg. Waaye nag Sëriñ Musaa Ka waye nag ci way wolofam yu am solo ya, kuñ ko dégtal nga dégg lu wér. Mu ne kunu ibadallahi ixwaana, na ngeen doon jaami Yàlla te nekk ay mbokk, wala tafarraqu. Loolu jàpp naa ne li Sëriñ Fallu tëje kàddoom yi ci bennoo leen doon ay mbokk di jàppandoo di dóorandoo feeñal na ci ndénkaan bi. Sëriñ Fallilu daal di ci teg nag ne hada ma amartukum bihi, lii mooy sama ndénkaan ak yéen, wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen jub, da ngeen tege ci siraatal mustaqim. Mafhumul muxaalafa nag mooy buñ ko topp duñ jub. Daal di ci teg ne wasalaamu muhdiyan assalaata wasalaama ala xayri al anaami wa ala alihi wa sahabatihi alkiram, daal di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lii mu dénkaane yàlla nañu Yàlla defal tawféex yi ñu mën koo dégg ci sunuy nopp, jàpp ko ci sunuy xol, jëfe ko ci sunuy cër, te ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dañuy daal di jàll ci question yi rek ni ma ko waxee woon, ndax bari na ci yoo xamante ni bi ñu ko càmbaree tam daanaka dañuy xaw a nuroo, waaye dañuy jëkk laaj benn ba nga xamante ni benn mbokk taalibe bi dafay laaj ni lu tax ci réew mi boo xoolee am na télé yoo nga xamante ni diine kese moo leen ñor, waaye bu nu xoolee li seetaan ci réew mi te ay jullit ëpp ci télé yooyu leen gën a soofantal. Télé yoo nga xamante ni li ñuy wax ci diine daal ñor na, rafet na, leer na, waaye télé yooyu wax dëgg Yàlla bu nu xoolee ci espace médiatique bi dafa mel ni Sénégalais yi dañ leen a gën a féetale ginnaaw. Mu ne loolu moom lu koy waral.
Xam nga sëñ Sam Mbaye rahimahullah, sëñ bi jërëjëf, 1998 la wàccu liggéey, moo juumul ca mois de mars ba wala février, mars ba sax laa ko teg, 98 la, ndax dafa am lu mu coïncider, moo soriwul dara ñëw ab président bu fi doon ñëw te jóge ci réew yu nasaraan yenn yooyu, waaye xam na date bi jàpp naa. Dafa doon wax ni ma nett la ci gën a siiw rek, bu mën ak at bu mu ko wax, da doon wax ni réew mi CFA mooy seen yàlla léegi CFA, te loolu itam boo demee ci les protocoles de Sion da nga ko fekk. Mu waxaat ni dafa mel ni Ñi war a faj ñoo am jàngoro. Te gis nga mbirum média, même Hitler waxoon na ko, fen wi na ngande, mi ngi mel ni fen wi ñu def ci le 11 septembre. Fen wi na ngandee ngande ba kenn du ko mën a miin. Le 11 septembre ba ci bâtiment bi sax, waa ji nga xamee ni moo ko jëndoon bâtiment yooyu, wax nañ ni bis buñ ko daaneelee, maanaam américains yi ñoo koy fayaat, mooy taxpayers money moo koy fayaat, mooy américains yi ñooy tabaxalaat, ñoo koy tabaxalaat barab bi. Waaye fen wa rëy na rëy goo xamee ni fi mu ne dañ naan jullit yee ko def. Te Cheikh Saliou radiyallahu taala anhu, man de moo ma jox wirdul Maaxuus 2007, mi ngi fii lettre bi Alaaji Muhammadul Mahmoud Ñang moo ko bindaloon. Daf ma wax ni ma Cheikh Saliou dafa wax ni Alaaji Cheikh Ndiaye Jili moo ma ko nett ne ma ni fi mu ne danañu wax ni jullit yee ko def. Lim ci jublu mooy jullit yi defuñu ko, waaye fi mu ne li gën a siiw mooy noo ko def. Noonee nag la lépp amee ci wàllu média. Dañ naan benn image boo génnee ci télé bi nit ñi ni ko jàkk moo ëpp doole nga bind ab téere. Te loolu waa xoolal tey, xoolal nga baal ma li nga laaj, il faut ñu dellu foofu. Gis nga aw fen bu yàggee day nuru dëgg. Xoolal tey ñi nga xamee ni ñoom ngay xool ci télé yi ñu fees ci dell dell, moo xam soit ci wàllu woy wala yambar yi ci bëri. Xool leen ni leen ñëpp ne jàkk. Fi mu ne sax léegi ay noobul lañu leen di tudde. Loola nag yaakaar naa moo dem ba impacté ci wàllu woowu. Man ku ci nekk ci këru jullit nga nekk, mais guddik al àjjuma buñ fa nekkee, guddik àjjuma, mais kenn du nangoo toog xool télé boo xamee ni islam la lay wax. Mais naka la nit di mën a, dañ ma ni dafa am sama rakk ju ne ma waaw diw ma tudd turam nag, bu ko jaroon ma tudd ko waaye du ma ko tudd. Mu ni bi ko benn woykat boo xamee ni mooy sol nu ngeen koy def, piiw la wala piiw wala peew, man da xawma bokk, waaye daal dañoo mas a toog ca Washington, ku sant Sarr te dëkk Kaolack, xool benn woykat bu siiw ci Sénégal loolu mu sol lu tafu ci yaram bi, mu daal di cam kii de bu doon Amérique góor jigéen lañ koy woor. Mais léegi kooke nga xamee ni woykat la di xale bu ndaw, nee na 3 million la ko waaj a jox. Te fi mu ne bu fa nit demoon di ko tuddal lu mel ni ndaje nii, koo tudd ca def junni. Mbërum làmb nga jëndal ko biir huit wala 4x4 wala tànnal oto bu la neex, ñu yëgal nag cant, cant goo xamee ni bu nee cant sëñ Saaliw mooy sant sëñ Tuubaa rek, nangu ca def junni. Loolee moo watatu ba dugg ci yaakaar naa rajo yi ak télé. Nit ñi daal fi mu ne muslimuuna bilaa islaam lañu gën a jege. Loolu mooy tënk bi. Ba bii ba dafa mel ni bi ma ko xoolee ndax mbind mi ci arab, waaye comme xamuñu ku ko indi dafa xaw a jalgati lool, waaye nag xam nañ li mu bëgg a wax. Loolu dama xam ne sëñ bi moo ci war a mën a gën a taxaw, mooy kii laajte di jàng ci biir classe yi ba waxtu julli jot ak yu mel noonu.
Galiban ma nadrusu nahnu tullaab asnaa waqti salaati isan fama xukmuna fi hada al wad. Nee na ñun li ëpp waxtu julli dañuy fekk ñuy jàng. Léegi nag lan mooy atteb loolu? Al ibaada moom mooy li tax suñu borom bind ñu, moom rek lañu fi indee muy jaamu ko. Te jaamu googu li ca gën a màgg mooy julli. Waxtu julli nag bu la fekkee ci liggéey wala bu la fekkee ci jamono yi jàng, ki laaj laaj bi ak keneen ku mën a doon na xool ba xam génn julli ji ñëw dana tax li muy wut rëcc ko wala déet, wala dana ko xañ dara. Jàpp ma ne loolu gàllankoor la moom. Bu nekkoon nag ci barab boo xam ne moom def na ay juhudam ba gis ne moom mënta nekk, su boobaa mën naa rotal bàkkaar ci moom. Waaye saa boo xamee ne mën naa nekk, yeexe gaa julli moom, Sëriñ Tuubaa lam ci wax leer na nañ: bul yeexe julli wenn waxtu wu mën a doon ci lu dul benn ngànt.
Ngant julli nag dafa am ngant yuy tax julli wàcc la ak ngant yoo xam ne day tax bàkkaar ba wàcc la. Julli du la wàcc, waaye bàkkaar ñàkk julli ci waxtu dana la wàcc. Jàng nag bokkul ci ngant yi, rawatina ci barab boo xam ne boo amoon beneen aajo boo génnee doxe ko, boo amoon beneen aajo boo génnee doxe ko, te boo ñëwee da nga jàng. Kon boo waxtu julli jotee nga génn julli, julli diggante bu gàtt la, loolu moom jàpp naa ne du gàtt. Tey li Sëñ Tuubaa doon wax te Cheikh Mouhamadou Bachir indi ko ci Irwaa Nadim, nee na képp ku nekk ci mbir ba loola teel a julli, dees na la xañ loola, xañ la julli. Waaye képp ku nekk ci mbir ba julli jot nga bàyyi fa loola dem julli ji, da nga am tuyaaba julli, da nga jot ci loola. Loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim bu Cheikh Mouhamadou Bachir da ko ci fekk. Kon bu la jàngatee julli ji moom, buñ delloo ci waxe Cheikhul Xadim, mën na laa tee jariñ. Waaye nag boo julli jee da nga am yoolub julli te da nga jariñ ci njàng. Loolu moom tontu leer loo xam ne Sëriñ Tuubaa noonu la ko tontoo woon.
Di sant bu baax a baax ci jeetaay bi, di gàttal rek, ndax bu fekkee ne da ngaa woote ñu wuy si la, day yàgg ñu biral ay cant, xëy na junjoon nañu ko ci bëccëg, waaye ñu ngi fetluwaat suñu cant ko ci mboolem képp koo xam ne jàpp ci bis bi ci teewaayam ak anam mu mënti doon. Di sant mbokk yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo fi def waxtaan yi am solo, mel ni sëñ Afe Ñang ak sëñ Abdou Moutalib ak waxtaan sëñ Fallou Lo bi ak sëñ Cheikhouna Bousso. Di ñaan suñu borom mu def ñu dégg ak topp. Ñu leen di sant bu baax a baax, ñoom ñu jàpp seen bopp, maanaam ñu bokk ci daara ji, ndax liñ fi biral ci ak yeete ak soññe day firnde seen pëste. Kon daayira Mafatihul Bichri ñu leen sant sant boo xam ne am fu mu tàmbali waaye am fu mu yem. Di sant mboolem njaboot Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne ñoo fi teew ci suba ba léegi. Yàlla dogal sëñ Xaadim Mbàkke ñii nga xam ne mooy waajur ne sëñ Modou Ablaye aussi, moo sëñ Moustapha Bachir, ñu koy sant moom it moomu teew ni ko mbokkam yi nga xam ne moom bokkal Sëñ Tuubaa teew fi, ñu leen di sant bu baax a baax. Mel ni bu fekkee dañuy woote liggéey Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa boppam teew fi, dëgëral ñu may fit ci li ñuy def. Kon ñu leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom bañ a gudd fan ak wér ba li ñu naan liggéey Sëñ Tuubaa Yàlla def na ko seen njaboot Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu ñu sant mboolem daayira yi nga xam ne teew nañ fi, lu mel ni daayira fédération lycée et collège Saint-Louis du Nourou Maaydi, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant waa Jazbul Murid, di sant waa Nuuru Daarayni, di sant suñu mbokk tijaan yi nga xam ne teew nañu, di daayira Mu'tasimin bi Hablillahi. Mu mel ni loolu rek day firnde taarul islaam, ndax Yàlla suñu borom, ndax la tax ñu war a bennoo suñu aafee waxtaan bi nga xam ne def na ko suba, ndax woote yu bari bari yi nga xam ne gis nañ ko fi mu doon gàllankoor ci bennoo bi, lii de wone taaru islaam, ndax lenn lu ñu jël ci li nga xam ne suñu borom indi na ko ci Alxuraan dafa doy sëkk ngir ñu bennoo, ndax Yàlla lu jiitu ñu doon ay jullit ay doomu aadama lañ. Yàlla waxoon ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Kon yaakaar naa képp koo xam ne daal maanaam ab jullit nga rek, day am kuréel nekk ci biir université teew nga feeñal sa yéene ci liggéey bi. Kon loolu day firnde ak taaru islam. Waaye Yàlla waxaat ci beneen laaya ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Kon loolu nag day firnde la ci bennoo boobu. Kon ñu ngi sant mboolem suñu mbokku jullit yi nga xam ne ñu ngi ci biir campus bi taxawal liggéey bi, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu sant waa Majmahun Nurayni bi nga bu université Cheikh Anta Diop, nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu seen kóllëre boo xam ne yàgg na lool, ñu koy dundal di ci def seen kéemtalaay kattan, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di sant fédération Nourou Darayni bu Thiaroye, ñoom it teew nañ fi ak teewaay bu am solo, seen jëwriñ ak mbokk taalibe bi teew nañ fi, ñu leen di sant bu baax a baax. Di santaat yeneen daayira yi nga xam ne ñoo nekk Ndar, bu mel ni daayira Soxna Marème Diop, daayira Mubaaraka bu sëñ Ablaye Sarr. Ak ginnaaw loolu di jeexal rek di sant mbokku taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bu Fatul Bichri, di sëriñ si ak soxna yi, ñoom ñëpp seen pastéef moo waral maanaam bés bi. Di sant it cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi, mel ni cellule Sanaar, ñu leen sant bu baax a baax. Di sant cellule Dakar, di sant cellule France ak mboolem mbokki taalibe bi fu ñu mën di nekk ci Sénégal ak ci Sénégal, ñu leen sant bu baax a baax.
Ablaye Sène, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla hijaabu daara yi siddukum saani ilaahi rahmaanu rahim ñu gën koy fonk, ndax am na yu nekk ci kanam.
Te Sénégal gii kat, surtout Touba, dañ koo ciblé. Gis ngeen réew yi ñu naan waaye ci RCA ak yeneen, war nañ déwén ñu ñëwaat. Agression culturelle annuellement dañ ci war di wax, ndax yooyu yëpp ay manipulation yi. Gis naa da nga tudd Tiijaan léegi, tudd Murit. Am na ñu fi jéemoon di jéem a awe ci barab yu mel noonu pour yàqal Sénégal, waaye nag bàyyeeguñu. Seytaane day daw rek, waaye mi ngi fi de, te dana continuer saa su nekk di jéem a yàq. Kon nag ànd googu nga wax, war nañ koo gën a def. Bu ñu wootee, bu ñëpp mënta dem itam, ab délégation dem, loolu lu am solo la. Waaye xoolaat côté yëpp bala ma junj ci université Cheikh Anta Diop. Dama bëgg nag Ablaye Sène, gis nga chromosome yooyu ñuy wax ci jigéen ak góor, dama bëgg déwén ñu gëstu lii ma leen di wax. Ixlaasi gi, qul huwallahu ahad, genn maska rek moo ci nekk, maska ak suuf, te moo tàqale diggante 23 yee ak 23 yi, mooy lam ya lit lit gi. Xool leen ko bu baax, moom rek lañ ci maas ci suuf. Yàlla rek moom moo jurul kenn, kenn juru ko. Lam ya lit lit, moom rek lañ ci maas ci suuf. Chromosome 23 moo féete nii booy wàññi, chromosome moo jëm, moo yem ci lam ya sadda gee ca daal ga jëm na le, moom it 23 la. Loola ab gëstu bu yaatu ñu ngi ko ciy gëstu, xëy na dinañ ci ñëwaat pour am lu baree bari luñ ci wone. Kon dafa mel ni sàkku xam-xam du jeex mukk. Nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam ndax mooy doole, leneen du doole kat. Moom la Cheikh Ahmad Bamba yore woon ba am ca ndam ya mu am, boole kook jëfe nag. Kon dafa mel ni ñi ngi leen di ñaanal, di ñaanal ku fi teew itam Yàlla defal ko saadata daare, ndax ci la lépp nekk. Bu ko defee loolu rek laa ci doon bëgg a yokk. Wax dëgg Yàlla, bañ demee Màkka, Mafatihul Bichri googu lu tax ñu jox leen ko téere boobu, xam nañ ni ku nekk mënu koo am ak dog yi ci ànd. Waaye bis mu may woo, dama def wirdul maaxuus gi nga xam ne ni Seex Saaliwu moo ma ko def ba noppi, fekk jëloon naa Mafatihul Bichri bi ma yóbbu woon Màkkatal Mukarram ak yeneen téere, nga ni ma kar woo ma. Moo taxoon ma ni kon bu ma leen di jox ay hëddiya, Mafatihul Bichri boobu dana ci bokk ak yeneen yuñ ci dugal. Bu boobaa Yàlla nañ Yàlla doole jàppale. Te man daal maa ngi jàppe ni moom ab membre laa ci Mafatihul Bichri. Saa su nekk nañu xool ñeneen nag. Yankhoba Badiane mi ngi bind ci presse, na ñëw déwén wala keneen, nañu yaatal géew bi. Loolu maa ngi leen koy sàkku, waaye saa su nekk itam nañ ñu ko yëgal pour ñu man fee teew, toog fële di déglu di taataan. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Lépp ngi ci de. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.